Internautes yu MND Média, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte à chaque fois bu ñu leen di dégtal xibaar yi nga xam ni ñoom ñoo tukkee fii ci biir réew mi. Djibril Gueye Ndiaye nekk nag chef du protocole bu Ousmane Sonko ak quatre éléments yoo xam ne nag ci sécurité rapprochée bu leader bu parti Pastef la ñu daal di bokk, daal di leen di teg loxo fi nga xam ne nag mooy ci diwaanu Mbour. Ci noonee nag dañu doon wutali fi nga xam ne nag mooy ci caravane de la liberté bu Ousmane Sonko nag di amal foofee nga xam ni ca Kolda nag la ñu daal di toll. Ci fàttali nag, foofee nga xam ne nag mooy ca Kolda, ay yëngu-yëngal nag dafa daal di amoon ba boobule caravane nag ñu gis ni nag dafa daal di taxawoon ba jeunes yi nga xam ne nag ñoo bàyyeekoo ci dëkk ba doon jàmmaaxloo ak takku der yi nga xam ne ñoom ñoo daal di taxaw ngir daal di mën a téye boobule caravane. Ci xibaar yi nga xam ne nag moom lañ daal di jot, chef de protocole bi ak quatre éléments yi nga xam ne nag ci sécurité bi lañu daal di bokk, ñu ngi leen téye fi nga xam nag mooy section de recherche du gendarmerie bu Saly. Lu ci mënti am, daañu leen toppal xibaar yi ba xam fu wànnent di mujjee ki gëtëm.